Ñaan ngërëmul Yàlla gën di wàcc Sëriñ Tuubaa ak waa këram. Ñoo ngi nuyu sunu kilifa yu baax yi ñu fekk yépp di njabootu Sëriñ Tuubaa, te buñ fi toogee toogal nañ fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mu Sëriñ Habibu moom Sëriñ Falilu ak Sëriñ Amsa moom Sëriñ Sohaybu ak seen doom yu baax yi ñu fi nekkoon ak ñoom, muy sëñ Moustapha moom sëñ Baara, Cheikh Abdou Qadir moom Cheikh Moustapha Fadil ak seen rakk yeeg seen mbokk yépp, ak sëñ Cheikh Mbacke mi tudd fi tudd léegi muy sëñ Cheikh Tolle ak bokki mbuso yi fi teew yépp, seexi Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen xamal ni wax ji du gudd ndax ñi jëkk a wax te war a waxal sëriñ bi, war a waxal mbooloo mi, wax nañ li ñu war a wax lépp, muy sëñ Alaaj Njaay ak sëñ Maam Cheikh Mbàkke. Seen wax rafet na lool. Lu ñu war a leeral ci nu alxuraan tedde ak nu ñu ko war a jàppe, leeral lañ lépp. Lu ñu war a leeral ci ni Sëriñ Tuubaa mel ci alxuraan ak ni mu ko jàppe ak ni ñu ko ci war a jàppalee, leeral nañ ko lépp. Loolu it ñu di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax li nga war a wax soo amee ñu la ko waxal te war koo wax, ak cant rek nga cay am. Kon ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Waaye Cheikh Abdou Khadir, ginnaaw yaay jëwriñi sëñ Mamoor, ñoo ngi lay seereel cant gu ñu ko sant ak ngërëm luñ ko gërëm ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëf na ko, te bu ko jëfee feeñal na yéene waajuram bu tedd ba Cheikh Moustapha Fadil, ndax barab bii bi ko Sëriñ Saalihu di jox, yokk ko ci Xaahira, lu mel nii rek a taxoon bokk ko yokkal, te Cheikh Moustapha Fadil def na ci la man lépp, jox na ko ñu ko yelloo. Gis ngeen barab bii Cheikh Mourtada moom Sëriñ Fadilu moo ko moom. Gis ngeen li mu fi def, dootu fi jóg ba mukk. Jumaa ngi fi, daaraa ngi fi. Sëriñ Maam Mor a ngi nii ci ginnaawam. Lii mu fi bëgg a def yàlla na ak jàmm te mu fekkee ko, te lam ci yéene lépp ñu ànd ko moom. Mu mel ni kon la sëñ Modou naaloon Ndindi, te ba mu koy naal boobu dara umpulu ca, ba tegoon xeer wa, tegeen wa moo nëbbutu, waaye tegoon na xeer wa boobu man la àndal maag sëñ Cheikh Abi ak benn ci bokk yi sëñ Abi mii ci la woon. Defe naa ne ñu bokk mu ni duma ko yëkkati, dama koy xóomtoo ba mu àgg. Ab jàngukaay la fa bëggoon a def bu rëy, boo xam ne bii su fekkoonte ni àgg na fa mu ko bëggee, dana gàttandu Cheikh Mountakha ci yéeneen yu rëy yii mu rëy ci jàng. Loolu Cheikh Moustapha Fadilou naaloon na ko foofa. Dogalub Yàlla ak li Yàlla dogal moo tax la ca xew-xew ca. Waaye kon bu lii amee fii ko sëñ Saliou joxoon, noo ngi ñaan lam yéene woon foofa, mébét ko foofa, naaloon ko foofa, suñu borom defal ko fii ñu fekkee ñun ñëpp ci barkeb sëñ Tuubaa. La ca topp moo di ñu soññ suñu bopp, soññ ñi nga xam ne noo ñoom ñoo tolloo daraja, ndax ñii samay kilifa sañu ma leen a wax dara, waaye ñi ma tolloo daraja sañ naa leen a soññ, ndax nit ki lu mu xeebu xeebu nag am na ñoom tolloo daraja. Maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ci lu mel nii, ndax li baykat yu mag yi di def, muy ñi jàng mbay, li ñuy def bokk ñi jàng mbay di wut ay barab di fa def ay njëmbat yu sew, di ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu mat a jëmbat, ñu jëmbat ko fa ña koy jëmbat, ñu jëmbati ko mu noppale ci ñoom. Nan ko defal sëñ Murtala ci sëñ Muntaxa moom Sëriñ Tuubaa xalifa général des mourides, nañ ko defal ci gone yi ba toolam bii muy ruuj bu àggee ñu mën koo jox njëmbati yu ca mën a dem. Nañ koy defee nag mooy nii rek: jàngal gone yi alxuraan, jàngal leen xam-xami diine yi. Bu toolam boobu bu ruujee ba noppi ba tàmbali ko kii, ñu am njëmbat yu ñu ko jox mu jëmbatal ñu ko fa.
Ñaar yooyu yëpp nag day ñaar yoo xam ne yi Sëriñ Tuubaa dara du dellu ginnaaw. Ñaar yi mën nañ dox ba àddina tukki. Saa bu ne ñi nga xam ñoo nekk tool yu ndaw yi di jëmbat li ñuy wax pépinière, xam naa loolu tudd, ñooñu mën nañ fa bay jóg ba àddina tukki. Toolam bu mag bii itam bu xasee tàmbalee bay, mën nañ fa bañ a jóg ba àddina tukki. Fii rek ñii rek lañ ko mën a waajale. Kon nañ ko ci jàppale bu baax a baax a baax. Loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a wax, ndax jotaay bi yàgg na. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di leen gërëm nag. Xam naa loolu sax sëñ Abi boo ko war na wax, waaye ginnaaw dafa xaw a am ngànt ba mënu ko, ndax bu fi toogee moo fi toogal sëñ Abo. Kon li sëñ Abo war na wax lépp jotaay bi, war koo gërëm sëñ Mamor, war koo gërëm njaboot gi, njabootu sëñ Modou, war koo gërëm ñëpp. Sëñ Abi moo ko waroon a wax. Waaye nag bu fekkente ni jàpp ne mu wax ko, bu fekkente ni kii itam moom ñu waxale ko noonu. Waaw, sëñ Abo daal moo ko fi yebal si, moom la fi toogal. Sëñ am su moo fi toogal sëñ Muntaxa ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Kon nag moom ñoom ñaar daal ñoo li ci des ci ñoom la dese. Ñun dénkaaneeg soññanteeg loolu dong lañ ci am. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lépp yàgg ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Ahmadou Fadil.
Sëñ Mamour nee na mi ngi sant bu baax waa Touba ci kanam ak seen teewaay bu rafet bi nga xam ne teew nañ ko fi. Waaye Touba ci kanam it wax ne ñi ngi sant sëñ Mamour bu baax ci taxawaay bu rafet boo xam ne am na ko ci liggéey bi. Moom moo jiite commission culturelle bi, di taxawaay yu rafet, nangoo ànd ak ñun ñu ñàkk solo ñëpp. Waaw, ci taxaw ci daara yi di moom daal tubaarkàlla daal. Waaw, sëñ bi naan li muy ko ñaan daal, Yàlla ko Yàlla fay rek, taxawaayam rafet na lool. Waaw, nee moom ak Sëriñ Saliou Jaxate, waaw, ak commission culturelle bi ñu ànd yëpp. Waaw, sëñ Amadou Fadel bu Sëñ Abdul Moutalib nee na ñi ngi sant daal commission culturelle bi, ñi ngi gis ñee ñëpp rek, ñi ngi leen sant. Waaw, nee na pépinière bi sëñ Mamoor yi wax nag, boobu yéen waa Touba Ca Kanam ngeen xam ne am ngeen sas. Waaw, nee na tàmbal ngeen ko jëmbat, waaye ñu yokk ko bu baax. Ngeen tàmbal nañ koo jëmbat moom. Waaw, jërëjëf Mbacke. Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax nag mbokk taalibe yi nga xam ne fii ñu toog di fi kerlu, ñoo ci taxaw fan yii yëpp, ñi ngi ñëw taxaw ci mool yi, taxaw ci setal barab bi, taxaw ci baas bi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Yàlla mi tax ngeen di jëf ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, Cheikh Amadou Fadel gis na seenub liggéey, Yàlla leen fayal boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu tàllal loxo yi, sëriñ Mamour ñaan, bismillah.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات، واسلك بنا نهج وقنا سر وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج وطول لنا عمرنا، سهل لنا قدرنا، وهب لنا الرشد والتوفيق، وطول لنا أعمارنا في السنة في نعمة سابقة للجنة، وتكفني شر فم وعين وكل قصد، والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصل على النبي وسلم وقبل كل.
Amiin. Amiin.